Alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Bamba jot na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Bamba jot na. Alhamdulillah rabbil alamina, bàkk Faal war na. Alhamdulillahi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokk yi ñuy seetaan ci Africa 7. Ginnaaw bu nu sante borom bi, julli ci sangu-sangu yi, di ñaanal sama sang ba Serigne Ibrahima Mbacke, borom Khombole ak ñaamar, mu yàgg fi loolu te wér. Maa ngi taxaw ak Mbaye Saliou ci émission bu mag bi nga xamante ni mooy am ci Africa 7, muy Madial mi. Sëñ Mbaye, maa ngi lay siyaare.
Sëñ Ousmane Noreyni, maa ngi lay béggee bu baax a baax, di ziare waa adduna, di ziare ñi nga xamante ni bu waxtu yu jotee ñooy bàyyi seen yitte di topp émission bu mag bii di Madial.
Waaw waaw.
Ma fas yéene di ci ànd ak ñaari Pape yi, muy Pape Ba ak Pape Sarr.
Sarr Ndiaga.
Waaye Pape Sarr moom xam naa ne bu ko fi caamee ni fekkee du doy.
Day am problème.
Te heure bi dañuy wax mooy heure bu baax bi.
Waaw.
Waaye nag ñu fas yéene xool Baye Fall yi nan lan wooree, fas yéene xool Yaay Fall yi nun wooree ak sunu mbokk jullit yi. Mais tey Seydina Ousmane, bëgg naa ñu insisté ci suukaru koor gi ak nim def jamono. Bëgg naa ñu insisté ci daal, bëgg naa ñu wax ci bu baax a baax a baax, bëgg a xam nit ñi nan la ñuy dundee koor gi ak suukaru koor, lan moo taxoon mag ñi di ko génne, ak fi mu toll tey, ak lim defar ci jamono ji, ak lim yàq ci jamono ji. Seydina Ousmane, maa ngi lay bëgg bu baax a baax, di kontaan ci yow.
Jërëjëfati Mbaye Saliou, wax nga lu am solo. Ñu ànd ci wàllu caméra bi Pape Ba. Xam ngeen ni nag fi mu toll nii ndogu mi ngi waaj a jot. Te xam nga fi mu ne nii ñi sant ba avant ñuy ndogu beneen affaire lay doon ci beneen wàll bi ci des.
Waaw, mi ngi waaj a
Pape Sarr, Sarr Ndiaga Yaram moom moo fa féete. Kon bu ko defee rek, Mbaye Saliou, dañuy daal di dugg ci màjjal mi. En attendant ñu xool Baye Fall yi ak suukaru koor gi comme ni nga ko waxee. Suñu caméraman yi topp ñu, ñu ànd ak yéen. Ñu ngi fii ci rond point Case ba nag.
Aca kon.
Bisimilah.
Parcelle la.
Ñu ngi Parcelles Assainies ci rond point Case bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, sama gars yi, ñu ngi leen di siyaare. Naka mbég mi? Waaw, yéen a ngi ci Africa 7. Ñu am émission boo xam dañ koy def, tudde ko Madial mi. Ñu waaw, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Delloo ziar bu wér.
Ana noo tudd yow?
Tamsir.
Tamsir. Mbokki fan?
Mbokki Saloum ak Ndakaar ak état Sénégal.
Ku la xool xam ni Saloum.
Mbokkum jamono.
Mbokkum jamono, waaw.
Ana tey nan ngeen ni dundee weeru koor wi, yéen ñi nga xamante yéen yëngu ci wàllum téléphone portable yi?
Weeru koor yi neex rek. Ñun moom wax dëgg Yàlla, Ndakaar dañ ko waroon def 2 mois. Da ngay woor ba ngoon doo ko yëg.
Doo ko yëg.
Waaw, man kay waa Saloum ak waa Bawol ak waa Tamba kay laay ñeental si weeru koor yi. Ak tàngaay bu ma fay dégg rek. Mais ñi fi moom ñu wax dëgg Yàlla ñuy sant Yàlla.
Mais boo leen dimbalee waa ndak waa Tamba, loo leen di dimbalee yow?
Ah, moom kay ay ndimbali moom ay ñaan dong la léegi.
Ñaan rek nga leen mënal.
Ndimbali mi ay ñaan dong la, waaw. Di leen bokk ak ñoom masawa, di leen masaw si tàngaay, waaw, ak niñ koy déggee nii rek. Mais wax dëgg Yàlla moom Dakar moom koor moom mën nañu wax ne daanaka amu fi.
Afrique business bi nii ci weeru koor wi.
Moom wax dëgg Yàlla dëgër na trop, foo ko natt wees na ko. Foo ko natt rek wees na ko.
Bu dul koor wala koor, ban moo ci
Non, depuis corona bi ba léegi kay dëkk bi daa yàqu. Wallaay ndeysaan. Da ngay xëy sax dépasse de la.
Mais dafa mel ni sa téléphone yi da nga cee rax tàndarma de.
Non, tànnama ji lii dama ko war a dogee rek. Waaw, lii Dama koy dogee, waaw.
Dama yaakaar da nga koy jaay. Aca kon.
Dara ci Madial bi.
Ayo majal mi, waaw, bisimilah. Ayo bisimilah.
Aca kon mi ngi noonu.
Maa ngi dajeeg benn Baye Fall de Fall, siyaar nañ la.
Waaye delloo siyaar bu baax, jëwriñ.
Yaa ngi ci Africa 7.
Waaw, bu wér a wér den.
Waaw, ñu fekk la fii tey ci rond point Case ba ci weeru koor wi. Baye Fall yi moom gis nañ ni saa su nekk ci weeru koor wi dañuy amal ay ndogu. Waaw, yow en tant que mbokku taalibe, ana nan ngay ban yëg-yëg nga am nii ci weeru koor wi?
Waaw, di ci santaat Serigne Touba wér.
Ndeysaan.
Waaw, noonu la demee, ndax boo xoolee lépp Serigne Touba la rek. Noonu la demee, lépp Serigne Touba la.
Lépp Serigne Touba la. Ak sa yaa ngi ci koor gi?
Waaw, maa ngi ci koor gi, waaw.
Di xaar waxu ndogu.
Waaw, noonu la demee ba.
Léegi mu jot.
Waaw, tawfeex.
Jaajëf Fall.
Aca kon lépp borom jamono ku baax, maa ngi lay siyaar.
Waaw, ça va.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu Non, koor gi moo jàpp quoi, koor gi.
Saa yaa ngi reere, da ngaa kontaan. Koor gi moo la jàpp. Koor gi jàpp la ngay reetaan.
Non, xam nga dëkk bi moom métti quoi.
Dëkk bi moo?
Moo métti.
Lan moo métti ci dëkk bi?
Maa ngi ni suba ba léegi maa ngi war a maa ngi jaay quoi, soqee ko ma xam nga.
Soqee koogoo suba ba tey.
Suba ba léegi non, dëkk bi moo woo quoi, xaalis moo amul.
Dëkk bi waaw, koor gi neex.
Ah, koor gi moom métti na de, mais
Métti na. Ko ah, lan moo méttil koor gi laa bëgg a xam.
Koor gi, ah, instant yu bëgg a dog pal mooy loolu rek.
Fi mu toll nii daal poche bi dara nekku ci.
Instant bi kay dañuy yaakaar gars yi si koñ bi si la ñuy dem, xam nga yaa ma gën a xam. Ñu
Ndeysaan, kon gars yi nga xamante ne ñooy teg seen bana yi, ñoom ci ngeen yaakaar a dog yéen.
Waaw, barki xam nga fii Cheikh Ibra Fall moom mooy loolu, jeexalu dara, sëñ Bamba rek.
Sëñ Bamba jeexalu dara. Mais ñoom boo leen doon dolli, loo leen di dolli? Comme yow fi mu toll nii, yow ak sa yeneen i morom yoo xamante ne bu ngeen soqi koowul fi mu toll nii ci ñooñ di teg mbana yi ci ngeen fas yéene dog, lan ngeen leen di dolli ñoom?
Ah, lu leen dolli mooy si nekk loo yores loo xam ne mën nga koy majaalee rek, xam nga nga def ko si majaal bi quoi.
Because yow foofu nga yaakaar quoi di ndogoo ji foofu, xam nga yaa ma gën a xam loolu rek la.
Mais bu dëkk bi neexee boo soqee ko di nga jàpp ci Madialu Baye Fall yi nga xamante ni.
Mais waaw, man saa bu ma xëyee su ma amee weccal damay joxe majaal de.
Ndeysaan.
Waaw.
Alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Yàlla war na.
Ayca, yaa ngi ci Africa 7 ci weeru koor wi ñu amal benn émission boo xam ne Madial mi lañ ko tuddee. Ana tey ban yëg-yëg nga am nii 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 te xam ni waxtu dogu mi ngi waaj a jot léegi?
Ah, xanaa di ci am contentement rek ak ni ko gars yi teewloo fii yëpp, gars yi na fi. Waaw, dañ ciy bëgg, duñ ci am lu dul satisfaction parce que weer wu baax la te weer wu mu bonus la yu gars yëpp mën a profité jaamu ci Yàlla. Kon dañ ciy sant rek ak mais li ngeen def moom rafet na, macha Allah.
Baye Fall yi nga xamante ni dañuy gis bu weeru koor jotee ñuy joxe ay ndogu, am ci ñoo xamante ni sax dañ naan waaw yii dafa doy waar. Ana yow nan nga gisee loolu?
Waaw, mais loolu dañ koy rafetlu rek, loolu dañ koy rafetlu. Waaw, parce que loolu nit woor ba ngoon nga yëkkati dara jox ko mu dugal ci biiram, loolu ak cant la. Waaw, loolu lu baax la, loolu lu rafet la. Waaw, te dañ koy rafetlu bu baax. Lu ci waay mën a def di ci jaamu Yàlla, di dimbali néew du doole yi nga xam ne amuñu lu ñu ndogoo, loo ci mën rek boo ko ci defee Yàlla moo lay fay, ndaxte loolu lu nice la.
Ndeysaan. Aca kon.
Waaw, ndax
Ci wàllu suukaru koor yi ñu gis bu njëkk mag ñi daan ko joxe ci anam bu nga xamante ni anam bu dal la. Léegi nag suukaru koor dem na ba dafa mel ni genre wujje yooyu noonu. Yow en tant que jeune.
ah, loolu de moom fi lañ ko fekk. Waaw, loolu de moom fi lañ ko fekk te waaw, dem na ba muur kër yi léegi. Waaye nag suukaru koor, mag ñi buñ ko daan def, dañ ko daan def ngir jaamu Yàlla. Waaye nag tey buñ demee ba di ko def ngir ay wujjeek xamatuma ci dara. Loolu ku ko mën a bàyyi nag na nga ko bàyyi te xam ne baaxul.
Doy na waar.
Aca kon.
Ayca, looy wax ci Africa 7?
Waaw, may kontaan ci yéen.
Na jàpp ci Madialu Baye Fall yi.
Waaye waaw, xoolal dama ci sama waa jële lëy.
Jàppal ci Madialu Baye Fall yi. Waa jële lay. Ay lay kaay.
Alhamdulillahi, sant Yàlla war na.
Lay waa Africa 7 ñoo la seet si.
Léegi maa ngi lay siyaare.
Delloo ziar Baye Fall.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant borom bi.
Ma ñëw ci jëm ci Baye Fall yi ñu joxoñ la. Lan moo tax Baye Fall yi joxoñ la?
Ndeysaan, seen gis-gis la rek, dañoo baax rek. Dañoo baax rek, dañoo gore rek.
Mais nan nga nekkee ak ñoom ba tax nit ñi ñëw ñu yor suñuy caméra ñu joxoñ la yow?
Waaw, rafetal rek. Nga àdduna moom boo ci nekkee moom. Waaw, jàpp na maanaam li nga yéene sa bopp de ko yéene doomu aadama yi rek. Li ngay jàppee sa bopp jàppee ko doomu aadama yi. Loolu mooy àdduna, amul leneen.
Africa 7 def benn émission muy émission Madial mi. Ñu fas yéene di wàcc ci mbedd mi xool mbokki taalibe yi nan lañ wooree, xool jullit yi nan lañ wooree, ba pare tamit di Madial yëkkati tamit ñun suñu ñaq di ko xool, di xool ñi nga xamante ni seen loxo jotu seen ginnaaw ñu leen koy dimbalee. Ban gis-gis nga am ci Africa 7?
Waaw, loolu jaamu Yàlla rek. Jaamu Yàlla bi gën ci jaamu Yàlla yi la. Parce que du ñëpp la seen loxo jot seen ginnaaw. Waaw, loolu am na solo. Fi moom lu waaye mën a dimbali mbokkam rek na ci jàpp dimbali ko rek. Waaw, parce que doole yamul daal.
Aca kon doole yamul, ñu bëgg nga jàpp ci Madialu Baye Fall mi ñu joxoñ la.
Ayca boog.
Aca kon mi ngi noonu, léegi ngi noonu, nee na rafetal rek la nekkee ak ñoom.
Akasa. Waaw.
Rafetal nag Serigne Saliou nee na ku la gën a rafetal moo la gën a sant.
Aka leer akasa.
Aca kon lay moo gën a sant. Lay maa ngi lay jaajëfal.
Jërëjëfati, yokk ak ndam.
Léegi li ma la bëgg a laaj, Sëñ Tuubaa toog na juróom-ñaari at ci àll bi di ko woor ba ngoon te du am tàndarma bu mën a ñam.
Waaw.
Tey jii Ndakaaru sedd, kenn yëgul koor. Boo ma doon wax maanaam yëg-yëg boobu sëriñ bi nekkoon ak fi ñu nekk tey, loo may wax?
Sëñ bi yëg-yëg boobu noonu ca Yàlla la ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon jóg, moo tax mu liggéey loolu noonu. Waaye nit ñi moom dañoo ragal. Lii du dara, benn weer moom dara.
Ndeysaan.
Te weer bi nii, benn weer bi nii waroon na dem ba nekk 10 mois. Suñu borom defal ñu ko benn weer. Kon nag loolu lépp ginnaaw Yàlla rek dañuy sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gën nga min def mu waral li nii, sant Seexul Xadim wallahi azim ak Sëñ Saliou.
Ab Africa 7 wàcc ci mbedd mi jéem a xool Baye Fall yi nun wooree, fas yéene tamit yor benn léget di laaj nit ñi seen juróom seen fukk ngir tamit ñoom fas yéene cee dimbali ay doomu aadama yi nga xamante ni danañu woor ba ngoon jot te duñ am li nga xamante ne mooy ndogu. Africa 7 jëm jël émission boobu fas yéene koo jagleel ñooñu, loo koy wax?
Waaw, Africa 7 moom dafa nekk télé boo xam ne la meilleure télé des télé la. Parce que tey jii nii Africa 7 soo xoolee li mu def nii, kontaan nañ si moom bu baax a baax li mu def nii. Parce que li mu def nii kenn yaakaar ko woon ci moom, mais moom mooy jékki-jékki génnee lii nii. Kon nag dama ñaan Yàlla lii nii jëm ca kanam dara Seydina sallallahu alayhi wasallam, te ngeen yàgg koo def tamit.
Amin.
Waaw, mu bañ a nekk tey jii nii rek comme koor gi nii rek, ngeen yàgg koo def ba ci daayira yeeg lépp.
Ndeysaan.
Waaw, bëgg na ci yéen.
Acca ñun tamit ñoo ngi bég ci yow. Moo bëgg nga gestu rek jàpp ci Madial mi, parce que Madial mi ku ci feeñ dootoo nëbbu.
Non, Madial moom daf si jàpp boobu neex.
Acca kon mi ngi noonu, kon na Baye Fall jàpp ci Madial mi.
Waa Mbaye Saliou. Waaw waaw. Yokk ak ndam rek.
Acca kon maa ngi bég ci yow.
Yokk ba yëg ko. Tubaarkàlla.
Acca
Ñi ngi fii nag. Xoolal booy bi système bi mu def. Dafa defar ay sandwich ambale ko, bii mooy gën a gaaw.
non lii te ma koo jël yóbbaale ko Africa 7.
Gën a gaaw bi la, gën a gaaw bi la.
Gën a gaaw bi la, gën a gaaw bi. Mais salaamaaleykum yaay booy.
Salaam sëñ bi.
Maa ngi lay siyaare bu baax.
Yàlla nangu ziar.
Naka mbég mi?
Ñu ngi sant bu baax.
Waa Africa 7 ñoo la seet si tey ci màjjal mi. Ñu fekk la waxtu wi nag yaa ngi préparé heure ndogu bi. Système bii nii moom xanaa mooy gën a gaaw.
Mooy gën a gaaw, waaw. Waaw, fi Sénégal lu gën a gaaw loolu la ñuy wër.
Gën a gaaw rek ngeen jël.
Incha allah.
Yow noonu nga tudd?
Man Sali laa tudd.
Ñaata at yaa ngi jaay fii?
Yàgg na.
Kon gars yi nekk fii yëpp yaa leen jaay.
Macha allah, waaw.
Tubaarkàlla, am nga petit pois?
Am na petit pois, waaw.
Am nga ndambe?
Am na ndambe.
Spaghetti?
Spaghetti, macaroni.
Macaroni am nga ko?
Pomme de terre.
Ah, très bien, séeréer yi kontaan nañ.
Na ma defaral benn ton joxal ma ko DG ah.
Mais DG DG lu muy lekk sax, DG lu muy lekk?
Ton joxal ma ko DG Mburoog ton.
Non, tey ñu ko defal mburoog petit pois.
Non, nañ ko defal mburoog ton, ma boole ci paton.
Ah.
Paton ma sama xarit la.
Nañ jox Gilles Ba, Gilles Ba, Gilles Xariba, Gilles Xariba. Aje soxna si, ñëwal ci màjjal bi. Ñëwal ci màjjal bi.
Ci kon.
Ak sa yokku ba yëg ko. Jaajëfati.
Alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillah.
Asalaamaaleykum yaay booy, maa lay siyaare. Maman, naka yëngu yi?
Ah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ak salaam.
Ah, alhamdulilah, yaa ngi ci koor gi?
Waaw, maa ngi ci koor gi.
Ah, tubaarkàlla, Africa 7 ñoo ñëw tey seet si la.
Maa ngi fi de.
Ah, yaa ngi ci jàmm bu baax.
Maa ngi ci jàmm.
Tubaarkàlla.
Tubaarkàlla.
Jërëjëf. Aja kii dañ koy jox adiya moom.
Acca, ana Baye Fall yi? Baye Fall yi laay wër.
Jërëjëf.
Man ko Baye Fall yi laay wër.
Aja Fall.
Ah.
Jaa ngeen jëfati, yokku ba yëg ko rek. Jërëjëfati. Jërë ngeen jëf.
Maalikul Xudoos kan la?
Yow boo ko xamee
Maalikul Xudoos kan la?
Maalikul Xudoos.
Waaw.
Ko suñu borom la.
Waaw, mi ngi noonu, daa bëri tur.
Suñu borom la.
Loolu moom jarul sax di lim. Ak benn bi nga xamante ne daa nëbbu, doo ma ko wax. Secret, ah loolu kay dama la koo laaj.
Bu ne waxal
Bi dama koo xamut, moo tax ma bëgg nga wax ko.
Non, laayaat naa la ko.
Non, dama koo xamul. Li ma xam Arrahmaanu moo nëbbu.
Arrahmaanu la, arrahmaanu. Xalamal Qur'aan.
Aha, muy yërmande gi.
Benn oustaz baa ngi.
Fall, ñu ngi lay siyaar.
Waaw, delloo ziar bi.
Ku baax, daa mel ni mi ngi ci koor gi de.
Dafa mel ni yow yaa géré woon bana café bi de.
Waaw, maa ko géré kay.
Segg ngeen ba pare.
Waaw, segg nañ ba pare.
Léegi lan moo des?
Sant yi jox jaam yi rek ñu barkeelu.
Jox jaam ñi rek ñu barkeelu.
Waaw.
Kon waxtu ndogu bi ngeen di xaar.
Waaw, moom rek la ñuy xaar.
Li ñaata at yéen a ngi koy def fii?
Ah, yàgg na fi torop, yàgg na fi torop de, waaw.
Kon daal at mu jot yéen a jox.
At mu jot, waaw, ñu ngi fas yéene di ko jox gars yi chaque année.
Ana lan ngay wax ci Africa 7 mi leen seet si tey?
Africa 7 kanaa sant leen, gërëm leen rek.
Teel ma café gi. Bismillah, teel ma affaire bi, teel ma, teel ma, teel ma. Laay lay la laaw. Ayca ñu barkeelu ci. Waaw waaw.
Tema guux.
Ci da boobu bu xëy da ngay dog de.
Yàqul koor de.
Non, waxtu dog jotagul.
Ah.
Alma ma xool.
Kon naa bàyyi.
Xam nga café dëgg-dëgg. Bala ngaa xam café dëgg nga jëri ko, xoolal, xoolal, xoolal. Waaw, café gaango.
Noo reeni.
Kii leer na ma ne dugg na ci jumaa ji.
Noo reeni.
Waaw.
Mbaa xam nga ni café gu xam du ma ko naan.
Te tubaarkàlla, jar ji mi ngi may dal.
Café gu amul suukar du ma ko laal.
Yaa defar café gi?
Waaw.
Mais jar ji mi ngi may dal.
Man la Khadim Sall, rond point Kaas ba.
Kii da ngaa dëbb wala da ngaa wallu?
Naan moom da ngay sentir ne café dëgg la, café Touba bu neex moo nekk
Wuyu ko neen da ngaa dëblu, da ngaa dëbb wala da ngaa wallu?
Da ngaa wallu.
Man damaa dëbbu.
Da ngaa dëbb.
Damaa dëbbu, waaw.
Moo taxit.
Gis nga maanaam boo demee Saloum nu ñuy soqe dugub bi, noonu laa ko doon soqe.
Ah, da nga koo sibet soq ko.
Waaw.
Weer ko ba pare door koo dëbb.
Dëbb wala da ngaa wal.
Aca kon affaire ca baatin ba ca gën gaa kuur
Fii kay rond point Kaas bi yëpp bañ dalee naan café gi ba léegi ngoon gu jot moom fii lay gaay terse. Waaw, ñun dañuy def te Yàlla rek.
Jërëjëf. Yàlla leen Yàlla fay.
Amiin waay.
Ñoo ngi ñëw ndogu si.
Waa dara, waaw.
Ay ca tubaarkàlla.
Ban yëg-yëg nga am ci koor gi ak noo koy dundee ci waxtu yi?
Kontaan ci rek. Waaw, gën a yokk, gën a wér, te it di gis xéwal gu mat sëkk. Waaw, temps yi moom gis naa ci sama bopp daal man.
Lan ngay wax sa mbokki Baye Fall yi nga xamante ne bu dogu jotee dañuy jël seeni mburu, jël seeni café, fas yéene di daw di dab oto yi, bàyyi seeni liggéey di leen ko jox, lan nga leen di wax?
Di leen wax ne ñu ngi ci yoonu aljana, di yëfi maam Seera Fall rek. La ñu waxoon ñaq jëriñu.
Lampo.
Loo jëf fayee ko te ku ci def bu yomal xiyamee direct aljana ngay fekk maam Seera Fall.
Acca kon ku ci def direct àjjana ngay fekk maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Ndax ndogu yi ndogoom la, moo ni Serigne Touba daf maa wax naa ko teerul gan, ñu ni ko gan gan, mu ni weeru koor.
Waaw.
Ndogoom yooyu moo tax tey jii Ndakaaru, ah Saalum, foo dem ci àdduna ña ngay def ay ndogu, ña ngay def ay mbana.
Boo dem ci réew mi.
Képp koo xamante ni yaa ngi jëf, yaa ngi bëgg a jëfal Yàlla sax, yaa ngi wàcc ci mbedd mi fas yéenee taal mbana, fas yéenee ut ay mburu di ko jox jaamu Yàlla yi.
Waaw. Waaw.
Mais li ma la bëgg a laajaat mooy suukaru koor li taxoon sun mag ñi di ko def ak suukaru koor fi mu yóbbu tey ji jamono, di tas ay kër ñu ciy wujje, ñenn ñi di ci bàyyante, am ñoo xamante ni ku leen jox ñu gërëm la, ku leen joxul ñu xas sa.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ban moo ngay wax ci loolu?
Man dama naan sukkaru koor ba ko mag ñi doon joxe, dañ doon xool ñi néew doole, ñu bañ nit ñi xamal leen.
Aha. Ñu jox leen.
Duñ la ko jox bëccëg, buñ ko indi xale yi duñ ko yëg, jigéen ñi duñ ko fekkee.
Ndeysaan. Aha.
Ñaar ñi séq rek, borom kër gi ak borom kër gi, ñëw indi jox la ko ci sutura.
Ndeysaan.
Waa kër gi dañuy yeew rek jàpp ne yow yaa ko liggéey.
Ndeysaan.
Léegi loolu moo doon sàngal nit ki sutura.
Oh.
Sutura booba nag moo dañ léegi.
Ndeysaan.
Mais nit ki mën nga koo jox sa loxo ndeyjoor bii di jox, bu ko bu càmmoñ ba xam lan la.
Ndeysaan. Ah.
Ñooñ même Serigne Touba sax ba muy santaane suukaru koor buy joxe sax wala mu ko doon yónni maam Serap Fall sax keneen du ko yëg.
Ndeysaan.
Léegi loolu nag moo manqué.
Loolu moo manqué.
Moo manqué jamono ji door koo joxe.
Maanaam dañ koy yëgle ba pare door koo joxe. Acca kon mi ngi noonu, buñ ko yëglee rek Yàlla génn ci.
Lu gaa ñi yëg rek yàq.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf. Ayca ndeysaan, ah bisimilah, ñu xool Baye Fall fii.
Acca ñoom mburu.
Salaamaaleykum. Fall, ñu ngi leen di siyaare.
Ah, fii daa mel ni dara jeexu fi de.
Waaw, fii de dafa mel ni ah fii de gars yi ñu ngi defar affaire fi mu toll nii mbokk bi ak sa mais siyaar nañ leen.
Ñun te ñoo far toog fii waay. Ah, acca kon.
Waa, delloo siyaar.
Naka yëngu yi?
Sant alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Ismaïla.
Ismaïla, ñu ngi leen fekk nii yéen a ngi teg seen ndogu nii di xaar waxtu ndog bi jot. Waaw, ñu gis liggéey bu rëy bi nga xam ne nii sa mbokku taalibe yi ñu ngi koy def fii nii ci rond point Case ba. Ana nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu lañ koy rafetlu quoi, parce que genre social la boo xamante ni même ku amul dërëm sax di nga ko ci, même ku dencul dara di nga ko mën a def, parce que fekkente ni 100 nga yor sa poos sax, ndogu jot, xam nga gars yi laaj la, nga génne benn 100 francs joxe, def nga benn social boo xamante ni kenn mënu koo xeeb quoi. Social nag duñ ko def maanaam ci ba ngay am ay millions, ay milliards, ci ba ngay am ay dërëm, ñaar dërëm, ñeent dërëm yooyu noonu nga koy def léegi léegi nii, ndax boo demee ba àgg benn niveau bi, kenn du la wax defal, yaa koy xamal sa bopp quoi.
Kon daal tàmm lay doon quoi.
Sant alhamdulilah, liggéey bi moo rafetlu la.
Wàññi boo gis ci benn lay commencé. Waaw, ñu ñëw ci suukaru koor yi nga xamante ni bu njëkk mag ñi dañ ko daan joxe ci sutura, ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Voilà, mooy
Ñu gis ni léegi suukaru koor defante la. Am na sax ñoo xam ne boo leen ko joxul ñoo lay wool seen bopp téléphone di la ko laaj.
waaw, moo tax maanaam problème yi gën a bëri rek, parce que bu fekkente ni weeru koor bi jub si na, kenn ku ci nekk di xool foo jëm leb dara wala nga dugg si loo xamante ne waroo ko def, après problème la, après weeru koor bi nii yeneen affaire ngay gis quoi.
Jëf Fall Ndiaga, jërëjëfati.
Waa taw fee.
Ayca mi ngi noonu gars yi.
Lépp loo mënta fay.
Ah billaay, mais xam nga mbay, suukaru koor dafa nekk lu doy waar.
Adduna bi jeexagul. Aha. Aha. Suukaru korité.
Waaw, suukaru korité, ndax am na ñoo xam ni dañuy dem sax ba léegi fi jàmbur dem joxe ko suukaru koor, koor gi jeex ñu yóbbu leen gendarmerie.
Ah. Aha. Maa la ko wax de. Am na ñoo xamante ni suukaru koor a tas seen sëy.
Ayca sama gars yi ñu dem.
Alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Yàlla.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, maa ngi lay siyaare.
Waaye delloo siyaar, di ñaan Yàlla dog koor gi ak jàmm rek. Waaw. Nekk ci waar bi rek, xam def suñu warugar rek, liggéey ak jaamu Yàlla comme dog jotagul.
Ndeysaan. Di xaar Yàlla.
Waaw, xaar Yàlla ba dog jot rek ñu dem def sunna si.
Ñi Africa 7 wàcc ci mbedd mi fas yéene jéem a xool yéen nan ngeen wooree. Fas yéene def émission boo xamante ni Màjjal lañ ko tuddee. Yor sunu këll ñun tamit di Màjjal. Fas yéene ku am sa dërëm sa ñaar dërëm nga def ci, ñun tamit ñu fas yéene dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jot seen ginnaaw. Loo ci wax?
Waaw, yoon na de, loolu kay sant lañ ci am rek.
Aha.
Ànd ceeg mbégte gu rëy.
Ndeysaan.
Ah, di leen si ñaanal yokkute nag. Xaar ñu jaayante ci kële gi sax.
Ndeysaan.
Parce que ñun taalibe Sëñ Bamba lañ, liggéey ak jaamu Yàlla lañ xam. Waaw, lii moom kontaan nañ ci trop.
Ndeysaan.
Waaw, di wax yal na dem ba monde bi yëpp di ko def.
Acca kon mi ngi noonu, Yàlla na doon ba Yàlla na dem ba àdduna bi yëpp di ko def. Africa 7 mi ngi noonu. Ah, ñëpp di ci jàpp.
Alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Yàlla war na.
Dina Ousmane, kii daa mel ni xiif gi da koo jàpp de.
Bilaa damaa xiif kay.
Ah, ma gëmmentu la wala xiif
Bilaa non du gëmmentu de, réew mi metti grand.
nga bébbali nii.
Bilaay may óbbali nii.
La moo met ci réew mi fere?
La moo metti si réew mi, Macky Sall moo war a dimbali jeunes yi.
Aha.
Waaw, bàyyi ñu si kaso yi tamit.
Aha.
Wala
Mais moom wax na nee na dina leen dimbali, nee na génne na ay milliards pour dimbali leen.
waaw, génne na ay milliards tamit, mais milliards yooyu doo ko gis. Ñoom seen bopp rek lañ fi nekkal grand bi. Billaahi ñu dañoo sonn. Billaahi boobu ba léegi tamit ñu ngi si dëkk bi di taqale ay doon ay jeunes, yor jabar, yor ay doom. Xam nga lu ma la wax, Macky Sall moo ñu war a gersu, moom tamit am na ay njaboot te Yàlla rek tax. Cag-cag bii nii dañ si daw dépense rek. Journée 3000 laay versé.
Journée 3000 ngay ver.
Laay versé waaw. Waaw, si cag-cag bi laay liggéey.
Kon ci cag-cag bi nga nekk daal. Mais tey jii boo ko doon wax mu jàppale ñi nekk ci kaso bi, lan nga leen lan maanaam ci lan la leen di jàppale?
Waaw, si lan la leen di jàppale, maanaam si wàllum tëdd bi.
Aha.
Tëdd bi metti na. Tëdd bi maanaam comme Damba Géej, neel Damba Géej, noonu la ñuy sànni seen nit ñi. Yaa ngi dégg? Waaw, li ma dafa am solo tamit grand. Man dama nekk kaso 3 at laa fël kaso ba may doon tout tàng, mais lépp jeex na.
Ndeysaan. Aha. Ndeysaan.
Yaa may dégg? Maa ngi sant Xaadim commerçant bu baax, Yàlla may ko gudd fan ak wér gi yaram, Yàlla yokk wér beeg wér la.
Aca kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax.
Alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi.
Aca kon mi ngi noonu, ñu ngi ci diwaanu Kaas ba gis nga mbokki taalibe yi nga xamante ni bu heure bi jotee muy heure dog, Ni ñuy dogee kenn ku ci nekk daw songu mbana gi. Baye Fall yi séddale seeni xéewal. Nga xamante ni lii mooy Sénégal. Ku am sa benn def ci, ku am sa ñaar def ci.
Dëgg la.
Liggéeyal Yàlla mi ngi noonu.
Dëgg la.
Seydina Ousmane, maa ngi lay wax ni la li gën a rëy ci réew mi, ñi gën a néew la ñoo ko dajale.
Dëgg la.
Booy xool ñi li gën a rëy ci réew mi, booy xool ay sociétés yi nga xamante ni seen doole bariwul ñoo ko defar.
Dëgg la.
Xoola jumaa yi Tuubaa, xoolal leneen ak leneen, ñi seen doole néew ñoo ko defar.
Billaahi.
Lan moo waral loolu? Mooy kenn ku ci nekk da ngay génne sa benn, ñiy génne seen ñaar, ñu joxe ko ngir jëmmi Yàlla.
Dëgg la.
Kon liggéeyal Yàlla mi ngi noonu. Bu kenn xeeb dërëmam, bu kenn xeeb ñaar dërëmam.
Billaahi.
Gars yi ñi ngi daw di dab ñi nga xamante ne ñoo nekk ci oto yi, fas yéene tamit jël ay mburu ak ay café di leen ko jox, muy liggéeyal Yàlla.
Akasa.
Liggéeyal Yàlla nag bu ko kenn xeeb, di nga jox nit mu jànni la, di nga jox nit mu jël, di nga jox nit mu xëccoo ko ak yow.
Dëgg la.
Waaye nag li ci am solo mooy nañ koy bàyyi ak suñu borom mi nga xamante ne mooy fay koor, waaye nag mooy fay kii leer ki woor.
Mooy fay koor. Dëgg la.
Ndax nit nee woon nañ day julli, nit ñi di ko yéem. Ñu ñëw ci Muhammad naan ko diw day julli rek, ñu koy yéem, xanaa moom moo fi gën. Mu ni li muy lekk fu ñu koy jëlee? Ñu ne ko magam moo koy jox. Mu ni kon moo ko gën.
Dëgg la.
Kon ki lay jox moo la gën.
Dëgg la.
Kon Baye Fall yaa ngi noonu, kenn du ñoom. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Kenn du ñoom.
Kafe gaa ngi noonu ak mbana yi, ñu fas yéene dem.
Kenn du ñoom. Kafe gaa ngi nii, sëñ Mbaye, tubaarkàlla, nga xam ni lii nii dafa nekk lu yéeme.
Aha aha
Ndax nit ki woor ba ngoon jot, nga yëkkati ndogu jox ko, loolu ay tuyaabay kese la.
aha ndeysaan.
Te weeru koor ku ne xam ne ni Yàlla suñu borom moo koy fayal boppam.
Aha
Ñu ñëw fii tey ci rond point Case ba, fekk mbokk Baye Fall yi nii ñu ko gaay yi gisee, nga gis mbanal café li.
aha
Café gi mooy café gi dàq ci rond point Case ba.
Rond-point case bi.
At mu jot gis nga, yaa ngi gis sànq bi ñuy ubbi café gi, gis nga café gi fi mu tolloon, même pas 5 minutes gis nga café gi.
Waaj nee na daa dëbbulu. Waaj nee na daa dëbbulu.
Kon nga xam ni dëgg rek mooy dëgg.
Na ma may ma guux, na ma may ma guux dog sama koor.
Bu ko defee rek ngeen Baye Fall alma ci kaasub café ma barkeelu. Pape Ba du naan. Waaw, Pape Sarr nag man naan waaye Pape Ba bismillah, barke borom Touba.
Aca kon ma fas yéene guux rek.
Yo pop pop pop, ma nga ca jumaa ja la.
Ah
Dugg na, dugg na.
lii
Tarkala. Oh pap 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 te ma laa jox.
Pape masque bee ko sonal.
Pap te ma laa jox pap. Pap xelel leen ko ci kaas. Wutal leen ma benn taas rek ngeen xelelal sama caméraman bi.
Ousmane.
Ndax xam naa ni kii, xam nga kii bala sant.
Bu heure bi jotee ñëpp man la ñuy wër, ma man suukar ci kaas.
Bu heure bi jotee fi ne nii day laati kaaf. Waaw waaw. Ah.
Man suukar ci kaas. Bu heure bi jotee ñëpp man la ñuy wër.
Bànneex rek, bànneex bu mat sëkk kay. Woor ba ngoon jot ba heure bii kay nga gaay yi di séddale café gi, gaay yu baax yi nii di gis séddale café gi nii, loolu aw tawféex la, bànneex rek lañ ko jàppee.
Mais ñoom boo leen di wax lan nga leen di wax?
Waaw, ñu gën a góorgóorlu parce que joxe ñam tamit benn instant lu baax la. Woor baax na, mais ku woor ba ngoon jot nga jël benn, su dee benn doomu tàndarma sax nga jox ko, loolu tamit ci ay tawféex la.
Waaw, kon mi ngi noonu, ñoom tamit ci tawféex la ñuy dox. Mais nag tamit li ci am solo mooy ñoom dañ koy joxe ba pare booleeg seeni kanam muy belli, ñu ciy kontaan. Mais loolu war man loolu daf ma jaaxal, loolu lan la?
Gars yi fii ay Baay Faal lañ, yëfu Baay Faal noonu la. Baay Faal da nga war a firi, sooy joxe lekk nekk yéene nga génne ko sa xol joxe ko, noonu la war a demee.
Ndeysaan. Aca kon mi ngi noonu, kër du yaa xol mooy yaa. Ñii dañ koy joxe ci seen biiri xol, dañ koy joxe duñ sax tala ndogu, dañ koy joxe duñ yëg ni xiif nañ. Mi ngi noonu ba tey rek ma fa seenee wër Baay Faal yi, fa seenee di xool nuñ dogo. Mais heure ndogu bi mooy heure bi gën a neex ci koor gi, dafa mel ni.
Waaw, macha Allah, ku ndogu ku oor ba heure bi nga am tawfeex, sant Yàlla suñu borom, tey sa kaasi ndogu, loolu sant Yàlla la, loolu bànneex la. Man de dama koy bànneexoo xaw ma.
Da nga koy bànneexoo. Mbaa saaree ni duñ la fi fekk nag, wax dëgg fa Yàlla ci bànneexoo gi nga koy bànneexoo ñu jaare fi rek pëtëxu ko.
Suñu borom moo digle loolu.
Moo digle lan?
Ku oor ba ngoon jot rek mun nga bànneexu.
Ndeysaan.
Waaw, macha Allah.
Aca kon mi ngi noonu, ku woor ba ngoon jot mën nga bànneexu.
Maa ngi béyee ko ba Saalum.
Yaa ngi bàyyee ko ba Saalum. Fan ngay jaayee fii ci kaas bi?
Man fi lay jaayee rek, kaas bi nii rek.
Ci kaas bi nii, maanaam fii nii ci fan nii,
Waaw, fii nii nii rek nga mën a xam.
ci li wër kaas bi. Heure ndogu jot nga ñëw wër si daara ji.
Non, xam nga ñoo nekk fii sax si daara ji fi, xam nga.
Yéen a nekk ci daara ji di ko segg di ko joxe, ah boole koog mbégte. Mais lan ngay wax ñi nga xamante ni tamit léeg-léeg ñu bëgg cee jàpp mais complexe jàpp leen?
Li dara, comprendre nga? Ñun ñëpp am na fi ñu bàyyee ko quoi, si kër lañ génnee, xam nga. Ñëw fii toog fii di ndogu, li dafa neex quoi.
Te kon Baye Fall yi Sëñ Tuubaa defal na leen lépp. Ousmane doxalal.
Waa sëñ Baye, comme na nga ko waxee rek, Baye Fall yi sëñ Bamba defal na leen lépp. Avant ndogu ak juste ci waxtu ndogu wi. Mais geste bii nii rek ngeen nekk yéen Baye Fall yi laa bëggoon nga dikkaat ci ak ñun tuuti rek, muy joxe ndogu yi nii, nga xam ne sax yéen du ngeen tal seen bopp, da ngeen di joxe ba pare door a tàmbalee ndogu.
Waaw, Baye Fall moom Baye Fall rek la mën a doon, xam nga. Jëf jël la, saa ngi comprendre baax a baax, xam nga. Lii moom ndaka 12 mois la. Waaw, te 12 mois yi benn weer la si, xam nga. Bon nag bu ñëwee war nga see taxaw, xam nga, def si lu rafet rafet, xam nga. Mais tamit lépp loo jëf rek yow la quoi.
Ngeen yàgg koo def fii, di ko def at mu jot, di ko ànd ak mbokku Baye Fall yi. Mais dama ñëwaat tuuti rek ci li nga xamante ni moom moo di suukaru koor yi nga xam ne nii mag ñi dañ ko daan joxe bu njëkk ci sutura. Ñu gis ni léegi ak génération bii nii, ku ci joxewut suukaru koor sax, am na ñoo xam ne dañ lay woo di la ko laaj, mu mel ni bor.
Bon, lépp loo gis rek tolluwaay la ak fa sa xel mi toll, parce que tamit suukaru koor du boor, xam nga. Mais am na si ñoo xam ne dañ koo jàppee comme si maanaam man ak yow ñu séq ko, c'est comprendre ba xam nga, buñ ko séqee suñ connaissance nu mu demee noonu mooy war a may topp suukar koor ak yooyu. Mais am na si ñoo xam ne dañ ko jàppee pour maanaam bor ak yooyu, mais du bor quoi, lépp loo gis pour baaxantal la rek, loolu la quoi.
Jaajëf. Ayca, jërëjëf sëñ Mbaye, jërëjëf mbokk yi. Ba tey ñi ngi fii nii ci rond point case ba. Gis nga niñ ko defee woon sànq. Waxtu wi nag mi ngi nekk waxtu wi nga xamante ni nii képp kuy woor kat waxtu wi ngay xaar, ndax waxtu wi mooy waxtu wi dàq ci koor. Ginnaaw boo wooree ban war laa fay.
Ñi sant mba, ñi sant ndaw ak ñooñu.
Ndax waaw, ñi sant ndaw ak ñi sant baak, xam nga, ak ñi sant ka ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, ñooñu. Aha.
Ndax xam nga depuis ba ñu salaatoo ba léegi nga xiif, nga toog ba waxtu wii nii, waxtu dog di waaj a jot, bés boobu amul lu ko dàq, sëñ Mbaye.
Waaw, xam nga yërmande Yàlla moo dox ci lii. Xam nga fi mu toll nii bu dul koor boo xëyee ndékki woo di nga ko yëg.
Dëgg la.
Boo añ jotee añoo di nga ko yëg. Li tax mooy heure boobu jour yooyu du jour koor.
Dëgg la.
Waaye nag koor yërmande Yàlla moo ciy laxasu. Parce que di nga xëy ko di nga gis koo xamante suba ba ngoon mi ngi xëy lekkul naanul ba pare di dang-dangi te terewul yëgul dara.
Dëgg la.
Kon loolu yërmande Yàlla moo ci laxasu. Suñ borom dafa ne woor leen ngir ngeen wér.
Ngeen wér.
Weer wi nag dañ naan weeru bonus la. Mais nag boo fekkee weeru bonus la nga woor ko ba ngoon jot te amoo leen loolu liggéeyal Yàlla. Billaay walaay, barke Sëñ Tuubaa jar, jërëjëfe Sëñ Tuubaa jar na ko.
Jërëjëf waay. Ndeysaan.
Barke Seexul Xadim, jërëjëfe Sëriñ Tuubaa jar na ko. Ndax ni ma koy waxee, réew yi ñu wër bu ñuy taali puno ñun ñuy taali mbana.
Waaw waaw.
Kon Sénégal jàmm rek moo fi xaj.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi ñaan ci weeru bonus wi Yàlla bu mu doon suñu mujjantalu koor, waaye ñoo ngi ñaan luñ fi woor Yàlla na ko Yàlla nangu.
Allahumma amin.
Waaye Baay Faal yi nga xamante ni ñoo jël seen benn ak seen ñaar ak di dab di daw di dab mbokki taalibe yi di leen laaj seen benn ak seeni ñaar, boole ko di ko jox ñi nga xamante ne ñoom la heure ndoog di fekk ci mbedd bi.
Amin waay. Di leen ko jox par la force. Bilaay. Bilaay wallaay.
Ñoo ngi leen di ñaanal ñu bokk ci milliardaire u Seexul Xadim yi. Ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm ak sutura ak teraanga.
Allahumma amin waay, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Ndeysaan, amin waay.
Ndax man bu ma leen gisee sama xol dafay sedd. Barke Serigne Touba, ma leen gisee sama xol dafay sedd.
Bilaay.
Li mooy liggéeyal Yàlla.
Bilaay.
Di nga ko def bàyyi sa liggéey. Am na ñoo xamante ni mënoon nañoo xëy di wëri ji leneen wala ñuy xëy di arnaquer nit ñi, mais bu heure bi jotee naaj bu tàng bi ñu fas yéenee bàyyi seen i yitte di xam ba matt mi saxaar di leen jàpp.
Dëgg la. Bilaay.
Waaye Cheikh Ibra nag nee na saxaari mattam yi day faj raag, day faj ay gaaf.
Waaw.
Barke Seexul Xadim.
Ak ay dëgg. Di leen jaajëfal bu baax a baax. Saako bi feesoon na dal bi ngay jóge fii, ngeen joxe ko ci mbégte. Ana ban yëg-yëg nga ci am bi nga defee lii ba noppi?
Kontaan rek ñun moom chaque année nii la moom, bu soobee Yàlla moom, bu dee fekkee rek ñu ngi koy mën moom, chaque année nii lañ koy doxalee. Sant Serigne Touba rek, war nañoo sant Serigne Touba. Ñun waa Sénégal war nañoo sant Serigne Bamba, ndax moo demoon géej, lii yëpp moo ñu ko indil. Comprendre nga? Ñu si ñu koy jox jaamu Yàlla yi, ñu siy barkeelu. Bu soobee Yàlla ñun ñoo waa mbedd meeg waa koñ yi ba koor gi jeex, nii la ñuy nekk ak ñoom.
Ndeysaan, jaajëf.
Bu soobee Yàlla chaque jour maay jóg jaayante ko, ma jaal ñëw teg kafe gi, jënd mburu jox jaamu Yàlla yi ñu ndogu.
Ñaata at ngeen di def lii?
Yàgg na, yàgg na ay 5 ans ñu ngi koy def. Waaw, 5 ans ñu ngi koy def.
Ngeen dem màjjali ñëw indi defar ndogu jox Baay Faal yi, ànd ko ak mbégte.
Waaw, defar ndogu andi ko ak mbégte nag, barke Sëñ Touba, yokku rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw.
Yal na leen sëñ Bamba fay.
Kii Baye Fall la. Kii këll bi ci loxoom lañ ko teg. Barki Sëñ Tuubaa. Ba pare da koo nangoo seere. Yaa ngi dégg, day dégg lu ne. Ay këll gi dafay jël ay kii di def yooyu ci lay ndogu yooyu dégg na ko, mais dara Yàlla tax mii def ak Sëñ Bamba, yaa ngi dégg.
Mais yow da nga dugg fu am solo, parce que en général yi ñuy gis nii problème mu këll gi, këll gi mooy problème mu ñëpp. Parce que am na si ñoo xam ne nii dañ naan gars yi bu ñu paree dañuy jël këll gi def ci li def ci laa. Kon fii nga dugg nii dafa am solo. Moom këll gi ba ngeen ko joxee léegi mosu leen a gis dara lu ko mel lu leen metti.
Wallaay barki Sëñ Tuubaa. Kii wallaay laati lu du këll gi wóol lañ koy jox. Liñ ko war a jox këll gi si gën a ndaw, barki Sëñ Tuubaa. Mais loolu moom jarul sax di bàyyi xel, xam nga nit ñi moom te moo leen tee wax quoi. Mais yow li ngay def def ko rek, xam nga. Yow nit ñi moom seen wax jarul sax di bàyyi xel. Fii nit ñi moom loo boo defee ji wax, boo deful ñuy wax, xam nga. Mais ki tax ngay def mooy Yàlla suñu borom mu ngi lay gis, xam ne yow defoo fi dara. Kon defal rek, jeex na, amul leneen. Barki Sëñ Tuubaa.
Jërëjëfati. Ayca, def ta Yàlla rek tax. Waaw, Baye Fall bi,
Waaw, jëlal ko, jëlal ko jëwriñ.
mbokku taalibe bi. Waaw, kii taalibe Serigne Abdou Karim Mbacke la, borom Makarimal Akhla.
Aca kon borom makaarimal axlaaq. Aha.
Fall, ñu ngi lay siyaar.
Ñu ngi siyaar bu wér Fall.
Tur bi na la?
Lam Fall.
Ah, Lamp Baabul Mouridine lañ taxawal.
Mais sa bige Kumba Fall janjare yoon wi.
Ba ah, gis nga, gis nga, gis nga, ah, Lamp Baabul Mouridine Ba pare
Sa jëy Fatim Penda ak Damel Samba Yaaya Fall. Ci lu bay nit
Ay Baay Faal lan, ay góor Yàlla lañ def.
di taalibe Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla.
borom makarima maa la ko wax.
Te ku ne xam ne ni sëñ Abdou Karim moom Serigne Fallou, diggante sëñ Fallou ak maam Cheikh Ibrahima Fall,
Wax dëgg neex, macha Allah,
Lampe la lumière.
ba maam Cheikh ñëwee ci sëñ Fallou ni ko Mbacké bu ma fàtte, mu tabax jumaa ji ba mu àgg, jox mag ña fa nekkoon ñu tegub junni, ni ko xam ku ma ko tuddee,
macha Allah. Ndeysaan, ba mu ñëwee yor benn junni, waaw waaw, di laajte ñii naan ay ñoom sëñ maam Thierno Faati, ñii naan maam Thierno, ñii ku ne di wax lara, mu dugalaat junneem si poosam ne leen
mu ni tudde naa ko Baye Cheikh Fall. Akasa
Gañe naa.
lamp Fall laa ko tuddee,
Aha. Gañe naa sama junni.
tudde naa ko Baye Cheikh Fall.
maam Seera Fall.
Akasa
Te la waral loolu mooy ba muy sëñ Fallu ba mu ganesee àdduna, maam Seera Fall daa yoot si jour bi ñëw ba si lal bi fi ñu ko tëral, mu ne ko Mbàkke bu ma fàtte ñetti yoon. Mu waral ko loo mu demaat nag ba si digg jamono, yaa ngi dégg, jumaa ji taxaw ba pare, déggoo ma de, lépp pare, macha Allah, ñu defar ko ni ñu ko war a defaree, juróomi sooro léegi lépp pare, mu teg, mu génne junni teg ne jumaa ji soorol bii si kaw bu mag bii, ku xam ni ma ko tudde rek, ku xam ni ma koy tudde, ki ma koy tudde jëmm ji junnee ngi nii. Waxuma la seen de, waxuma la gis, waaye boo ko déggee rek wóor na maam Seera Fall sa fit bi tëb lay def.
Aha.
akasa
Kenn du sëñ Fallu, déggoo
Kenn du sëñ
jërëjëfati,
ma de.
Fallu.
Gis nga góor Yàlla yii nii ñii
jërëjëfati lamp.
Aha.
ngay gis nii ñii barki Cheikh Abdoul Karim, dama leen di xool sama yaram di daw, parce que dañ koy def lii ñuy def, dañ koy def, dañ koy def.
Waaw. Ndeysaan yaag man. Yaag man.
Waxuma la fii kese de, ñi koy def nag ñëpp nag, wóor na Cheikh Abdoul Karim avec plaisir. Laaj bi ñuy laaj góor Yàlla yi nii si mbedd mi, yor ay këll di leen laaj, laaju ñu leen ngir matali de. Lii bu ñu defee di mu mat bu ma defut ñu dañ leen di dimbale ngir lii suñu borom moom la wër, moom la bëgg, moom mooy lépp, mooy berne, moom ci la lépp lu nekk.
Dimbali. Waaw waaw.
Ku xiif nga woor ba ngoon nga yëkkati kaasu kafe jox ko. Barki Cheikh Abdoul Karim mu sëñ Fall, ñun ay Baay Faal lan de, waaye xamuñu yool bi si nekk.
Aha.
Barki maam Seera Fall, dañoo bëgg nag sëñ Bamba, ba bu ñuy wax sëñ Bamba sax suñu yaram day daw.
Barke sëñ Tuubaa ak a wér.
Wóor na Cheikh Abdoul Karim mu sëñ Fallu.
Ndeysaan.
Ndeysaan, jërëjëf Fall Ndiaga ba Africa 7.
Yéen damaa kontaan seen jëmm yi. Lii ban télé la? Day màgg di màgg ba sa kaw, Yàlla na leen suñu borom taal ba sa kaw. Déggoo ma, ngeen wër télé yëpp.
Maa la ko wax.
Barki maam Seera Fall, maa ngi leen koy dogul nag si barke weeru koor wi, surtout Ramadan.
Lampe la lumière. Waaw waaw amin waay.
Yaay lamp, yaay lamp.
Kontaan naa si yéen sëñ Fall.
Alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi.
Ayca jërëjëf mbokk yi ñu doon suivre ci Africa 7 TV, sëñ Mbaye moom Serigne Saliou Mbacké, ginnaaw bu nu sante Yàlla julli ci sangu-sangu yi, gis nga ni ñu ko doxee, ànd ko ak ñii nga xam ñoo nekk fii ci rond point Case ba, ci spécial Madial mi nga xam dañ koy amal fii ci Africa 7, dund ko ak Baye Fall yi, dund ko ak mbokku taalibe yi, dund ko aussi itam ak ñi nga xamante ni nii ñoom la ñu fekk ci barab yi nga xam ne nii fa la ñuy segge café. Waxtu dog jot nga gis niñ ko dundee ak mbokku taalibe yi, ñu ndogoo ndoo, ñu joxe ko ak xol bu sell ak xol bu set guy. Sëñ Mbaye, ana lan nga ñu mën a wax tey ci li nga xamante ni dund nañ ko fii ci rond point Case ba?
Waaw, xam nga damay kontaan. Léeg-léeg nit di la liggéeyloo sax te lim lay def loo du ko xam. Ndax ñun yàggoon nañoo xam ni nit ñi dañuy segg ay café di dagg ay mburu di ko joxe.
Dëgg la.
Waaye nag boo duggee seen biir ba fekk leen mbégte mi ñuy àndal, ah niñ koy joxe, di ko joxe te duñ lekk duñ naan. Kër du yaa xol mooy yaa. Liberté wër mooy modèle Baye Fall. War nañ koo jël teg ko ci réew mi di ko xamle.
Dëgg la.
Parce que li tax mooy Baye Fall mooy jëmm ji nga xamante ni Cheikh Ibra mooy jëmm ji nga xamante ni dëkk boo xamante ni lekk ak naan bu fa amee feeg yegg siwul, nee na dëkk boobu buñ ko tabaxee ba tabax ba yegg, nee na feeg lekk ak naan amu fa, nee na Cheikh Ibra feeg ñëwagul lekk ak naan amagu fa.
Dëgg la.
Nee na dëkk boobu lu fa waay tuxoo lu mu yàgg yàgg yàgg, lu fa waay dëkk lu mu yàgg yàgg di nga fa tuxoo, ndax lekk ak naan amu fa.
Dëgg la.
Mën nañ koo tabax nag ba mu jag. Kon nag réew maa ngi noonu, Sénégal a ngi noonu, ndaw yaa ngi noonu, bëgg nañ lu baax, mën nañ koo jëf. Réew mi nag mooy réew mi nga xamante ni daa naqaree dundee te neex a deewee. Li tax mooy boo fiy dund gars yi dañ lay padd, boo deewee ñu bëgg laa seereel comme wàlliwu nga.
Dëgg la.
Liberté war mooy bu ñuy dund nañuy génne, nañuy teralante di waxante lu baax.
Dëgg la.
Baye Fall yi li ñuy jëf Yàlla moo tax.
Bilaay.
Baye Fall yi li ñuy jëf Sëñ Tuubaa tax. Baye Fall yi li ñuy jëf Cheikh Ibra tax. Ndax liberté war mooy bàyyi sa liggéey, bàyyi sa kër, bàyyi sa lépp, di laaj nit léeg-léeg mu jànni la ak laaj ni mu mettee.
Bilaay bilaay.
Kon nag loolu nag ñi ngi leen di sant di leen gërëm, waaye ñi nga xamante ne ñoo leen di dab di leen ko jox, ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen jàmm te yokku leen.
Ndeysaan. Allahumma amin. Allahumma amin.
Africa 7 lii mu def mooy jege askan wi.
Bilaay wallaay.
Africa 7 lii mu def mooy wane li nekk ci mbedd mi.
Dëgg la.
Africa 7 lii mu def mooy wane li nga xamante ni moom la doomu aadama yi di dund ci mettit ak ci ay mbégte ak ci ay taranga. Émission mag baa ngi noonu, ñu naan ko Madial, góor balaa mat góor dëgg day wëndeelu. Maa doon ak Seydina Ousmane ak ñaari paa bi ñu wëndeelu wax seene wàcc ci mbedd mi jéemoon a xool Baye Fall yi nan lan wooree. Alaaji Youssou Gueye, maa ngi ñaan suñu borom defal la jàmm. DG jëlal ton bi.
Ak Paton soxna Kati Thiam, maa ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm.
Ndeysaan.
Aca kon mi ngi noonu.
Jërëjëf sëñ Mbaye, ñu lay siyaare yow tam bu baax a baax, di ñaanal jàmm ñëpp, di gërëm ki nga xam ne moo di Pape Sarr ak Pape Ba. Comme ni nga ko waxee, Baye Fall du style, Baye Fall neex ma la, te ku ne xam na ni neex ma rijaalo lahu ma jaalo amut leneen.
Lahuma jaalo.
Sant gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon bàyyi xel ci Africa 7, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal suñu directeur Alioune Ndiaye ak Youssou Gueye ak équipe technique bi yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal aussi itam suñu sister Seni, suñu yaay Fall bi, mooy ñu ngi koy siyaare bu baax a baax, di siyaare mbokku taalibe yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, Yàlla na Yàlla def jàmm.
Sister Seni, sunu yaay Fall bi ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm. Waaw kay. Aca kon ton baa ngi noonu, jël leen.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Yàlla war na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Bamba jot na. Bismillahi, alhamdulillahi, sant Bamba jot na. Alhamdulillah rabbil alamina, bàkk Faal